Gaa yi dëgg, jubal leen, jubal leen.
Naby Vision.
Mënuñu leen jox suñu xaalis ngeen koy partagé nu mu leen neexee. Du seen xaalisu baay, du seen xaalisu yaay. Doomu aadama yi dañoo reyante daj lu nekk. Vous n'êtes pas plus méritant que les autres. Buñ leen joxee ne leer na wër, parce que jub jubal te la jub jubal jubbanti lañ woote. Ñëpp dañoo war di jub, di jubal, di jubbanti. Liste des bénéficiaires war na mun a génn, parce que xaalis sénégalais yi loolu dañ koo xeex, war duñ ko mun a di séddoo te kenn du ko yëg. Un, l'information jàllul. Ñaar, nuñ ko séddoowee ci suuf la. Ñett, nuñ ko partagé amul ci benn base logique. Ñeent, balaa ki nga xam ne mooy Baye Cheikh di génn di wax, fekk na xaalis bi séddoo nañ ko.
Mollah mi nag dinaa ko tontu, waaye sama message bi jëmul ci Mollah kese de. Képp koo xam dangaa soulever débat bi te nekk patriote, dinaa la tontu ci yar, ci respect, ci dal, parce que entre patriote nag dañuy laayante biir rek. Parce que damaa jàpp ne lii bu ma ko déggee muy am rek, damaa jàpp ne ñii dañoo fàtte li xew démb. Damaa jàpp ne Mollah mii dafa fàtte lu xew démb. Waaye ñu jug di soulever débat bi, damaa jàpp ne ah, ils ont la mémoire très courte, te dinaa leen tontu. Li ma leen di tontoo rek mooy dama leen di delloo démb bi ñu defee suñu cagnotte ba 2021, nga xam ne tuuti après rek dañoo événement mars yi daa tàmbale, ñu jàpp suñuy xale yóbbu leen prison, ñu yor leen ci xaalis bi. Mais bi ñu génnee événement mars, xaalis bi ñu doon fajee xale yi, xaalis boobu ci poche patriote yi la jóge. Mu nekkoon ay centaines de millions à l'époque. Dërëm mosu cee manqué. Kenn mosu taxaw ne sama doom kenn toppatoo ko, kenn mosu taxaw ne loxo Pastef fekkuma prison mars 2021. Xale yëpp lañ toppatoo ci xaalis bi te dërëm mosu cee manqué. Te loolu démb la woon de. Comme da ngeen di fàtte, dama leen di fàttali, te dërëm mosu cee manqué. Te démb nag lañu gënoon soxla xaalis bi, parce que jamono boobu kenn ci ñu yoroon xaalis bi yoruñu woon ndombol tànk. Kon jamono boobu lañ ko gënoon soxla te kenn laalu ci dërëm. Nga may wax tey bi nga xam ne ñi yor kuréel boobu noonu ngi saytu détenu yi.
Naby Vision.
Xam ne daanaka ñu ci bëri am nañ ndombo tànk, parce que Pastef moo yor puissance publique bi, moo yor état, yor les moyens. Donc segam démb lañ laalul dërëm ci xaalis bi, nga may wax tey ji nga xam ne tey ils ont tous les moyens du monde. Ngeen taxaw di soulever débat boo xam ne billahi wallahi wa taala mën na maa waat ne kenn du la génneel benn preuve matériel de daal ne la retrait d'argent baa ngi nii, kii moo jot nangam. Dégg naa, foog naa, yaakaar naa la rek, comme d'habitude, parce que Sénégal dañoo baaxoo bépp problème boo xam ne daa am, soo xoolee source bu ay rumeur lay doon. Nga taxaw sur la base de simple rumeur, nga taxaw di dal ci nguur comme si yow nguur googu dañoo jël tànk jubadi. Moo tax nag may def vidéo bi. Li ma leen di wax mooy bu ngeen xamoon seen wax ji li mu mën a yàq, defar ko dina def dina jafe. Parce que lu tax ma wax lii mooy waa APR bu ñu fenalee nguur gi du dal, parce que waa APR na ñëpp xam nañ ne citoyen position bi ñu taxawee opposant la, dañuy yàq deru nguur gi. Mais ñi nga xam ne yéen a bokk Pastef di taxaw di soulever ce débat malsain, nga xam ne à la base ay rumeur la, bu ngeen xamoon li mu mën a yàq di ngeen dal, régler te respecté ñi leen jiite. Parce que lii ay rumeur la te xamu nu muy mujjee. Ma wax leen ko fii te kenn duma baax. Ah, diw de laa ko dégg moo ko, ah man de diw moo ma wax, sama source baaxul. Ñun xam nañ ne fa lay mujj, parce que ay càcc, ay sàcc jiite wuñ ñu. Ñu doon yor ay 100 millions par le passé di ko def ci détenu yi te xalaatuñu woon sa nañ jël nguur, duñ jël nguur tey ne dañuy lekk xaalis bi. Loolu wax jooju boo ko déggee neneen la wax bu dofee, nopp yo koy dégg dafa war a wër. Kon il faut que ngeen respecté ñi leen di déglu te ngeen dal, jox cër ñi leen jiite, xam ne bu dee jub jubal jubbanti ci ñoom la fekk baax, parce que 54% de la population moo tax ñu fal leen. Kon du simple sagaru 100 millions bi nga xam ne bañ koy dajalee muy mat 200 millions par le passé, boobu yoraguñu nguur, doon ko jël di ko delloo ci militants yi te lekkuñu ci dërëm ak détenu yi.
Naby Vision.
Donc sama gars yi, lii laa bëggoon waxtaan ak yéen te di wax ñi nga xam ne ñoo nekk plateforme yi di wax patriote di leen bàyyi xel, bàyyi leen lu ngeen dégg rek tëll rek ne damm na, parce que seen wax yi li mu mën a yàq, waxu APR yi nga xam dañu taxaw fi di jaxase sax du ko yàq. Seen wax mën naa yàq loo xam ne defar ko day jafe, parce que mbirum càccum xaalis bu ko askan déggee muy jógee ci militant, la mu mën a yàq, la mu mën a lëndëmal xel, ku bokkul ci yow di la ko jiñ mënul àgg foofu ci yàqu-yàqu. Te da leen xool la presse bi nga xam ne presse bu liñ naan presse bi nga xam ne nguur gi nërmeelu rek lañ yàkkamte, danañ ko utiliser contre nous. Fan la jógee? Ci ñun, ci suñu bopp. Ñun ñooy suñu propre opposition, ñun ñooy xeex ak suñu bopp. Sama gars yi, ngeen xamee ko noonu, li laa leen bëggoon waxtaan di ko rappeler ñu ko xamul nag. Donc bon dimanche et je vous remercie.
Mollah Morgun, yow bu fekkee àddina ngay wut, danga ñu koy wax ñu teel a xam ne, wala nga dund ko jëfee ko nag benn yoon, dégg nga, jëlal say responsabilité. Bu fekkee jaamu Yàlla ci dëgg moo la tax a jóg, il faut que nag nga doon dal patriote bi ngay woote woo, bi ngay ñoddi ci vrai sens du terme bi nga wax. Bu fekkee mu ngi ci yow, dossier bi ngay wax nii jëmale ko ci régime bi, ci les détenus politiques, xaw ma dañ leen a war a joxoon jox xaalis, nga def ci say investigation, say gestu, Yàkkamti, parce que nii ngay waxee moo wone ne da nga yàkkamti wax, attaqué régime bi fi ne. Loolu waru la en tant que patriote bi nga xamante ne yaa ngi taxaw ci bon sens du terme patriote.
Naby Vision.
Voilà, nii ma la gisee, ñemewuma la de. Xam nga tax ñemewuma la? Mën ngaa tàgg nit léegi, xas ko léegi. Ñaar yooyu nag ci point final ba, ban moo ciy doon dëgg? Lii moo tax ñemewuma la, parce que danga ko fi dundoon ba taxaw di jéggalu Ousmane Sonko. Tey nii ngay attaqué dafa boole. Bu benn patriote génnee sax ne Ousmane Sonko, nga ne préciser wu ma, du dëgg. Mais ci gàttal, régime bi ngay attaqué moo tax nga ne nañ leen wax dëgg, ñii il faut ñu wax leen dëgg. L'argent du contribuable, nga ne seen baay yi moomuñu ko, seen ndey yi moomuñu ko. Loolu moo wax bu ñàkk teggin boobu. Te nga ne yow da nga bëgg Ousmane ba ku laal Ousmane laal la, da nga raxas Ousmane ba mu set nga teg ko laal, man moo laa ngay man ngay amel problème. Wax ci lu ne ci wàllu amour ak affection sa diggante ak Ousmane. Xoolal nii ngay waxee tey jëmale ko ci ñoom. Grand, dama bëgg nga régler te booy def nga xam, ngay xool sa bopp, nga xam li ngay def, suivre sa bopp d'abord. Boo ko deful ci erreur ngay dëkk. Gis nga vidéo yi nga def yëpp, dangay xool sens bi.
Naby Vision.
Boo dégloo sa bopp ci sens bi nga jëm, wallahi al azim, nii indiscipline bii ngay waxee jëmale ko ci régime bi doo ko def. Mais c'est parce que doo déglu sa bopp moo tax ngay waxee nii tey. Te billahi di nga ko rëccuwaat, parce que mënoo def say gestu, toog fa nga toog def say gestu ba pare ñëw def sa live di attaquer ñi fi ne. Jotul. Lii ngay wax nii, bu fekkente ne danga see bëggoon wax, question de temps la. Gis nga lii nga jot a am ci information, danga ko waroon ne ñukk wutaat yeneen information boole ko ci ba pare may ko temps bi, donte un mois la lay jural sax def ko. Ku teey patriote pur buy bayal dëgg wala buy bay ci toolu dëgg, noonu dal boobu lay doxale, du dëgg. Waaye amoo loolu. Il faut nga yàkkamti ñëw di dalaat ci sa bopp. Gis nga moment bi nga defee live di dal ci sa bopp boobu, am na noon bu génn commentaire la mel ni patriote la, fekk na bu ko sañoon yow da ngay dee tey. Mu ne la loolu day bu dul woon yow duñu ko xam. Muy fi nga waxee ne na ngeen xam ne gars yi jël nañ 107 millions pàccoo ko seeni biir. Waa ji commentaire la ne la bu dul woon yow de duñu ko xam. Ngay gën a jayu foofu nag, gën a wone sa bopp, gën a jax-jaxi. Gis nga foofu la jaar.
Naby Vision.
Liggéey nga de, kenn du ko wax. Jël nga risque, teg nga sa bakkan, kenn du ko wax. Waaye waye di bii ngay def, il faut nga dindi ko ci yoon bi, bokku ci. Bu fekkee Ousmane xam nga ko dëgg, bu fekkee Diomaye xam nga ko dëgg, nga xam ne nii ngay waxee jëmale si ñoom du ñoom. Kon du ñoom nag, loolu moo waral nga waroon ne tekk. Tekk boobu nag raw na la, parce que génn nga ba xataraayu ba pare te wax bal la bu xasee jub génn rek jeex na. Léegi nag toogal nga xaar nag résultat bi, di nga jéggaluwaat, di nga toogaat. Bu fekkee tu es un homme cohérent, dese nga dignité, dëgg bi di nga ko jot. Boo ko jotee nag fii ngay taxawaat naan dugg na fi gën na fële, yaram bee tàngoon, il faut ngeen may comprendre ñi ña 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 foofu ngay mujjaat. Moo tax ñuy wax ak yow, da nga ko war a éviter. Gis nga rythme bi nga àndal ba patriote yépp topp la, jàpp la, nga xeex ñu ger la, nga bañ, ñu dem sax ba ci agressé sa kër baay, ndax yow xeex combat place bi nga amoon ci combat bi, noon bi wut la ba sonn amu la. Loolu sacrifice la grand. Kon tey bu ñu yegsee fii, Wax dëgg neex Yàlla, am na loo xamante ne balaa nga ci attaqué sa bopp, nga may ko temps ba mu leer nañ sa bopp, nga génn waxee ko ak respect, ñu bokkaat yoon bi di dem.
Naby Vision.
Lii moo waral wax ji, mais du leneen. Ku la bëgg a xas wala ku la bañ, day ñëw rek dal sa kaw, saaga la, wax lu ko neex, dem yoonam. Ñun waxee wuñu foofu, dañu lay wax wax boo xamante ne diina nangu la ko, lislaam nangu na ko. Loolu lañu lay wax, nga déglu ko, xam ne kii li muy wax dëgg la. Amal dal grand, dafa mel ni dafa am lu lay wax ko parfois bay préciser naan banditisme d'état la comme ça, alors que ñu ngi doog a commencé, demaguñu fenn ci benn dossier rek loo xamante ne leeragu la sax nu mu demee. Yow buñ la nee am na sax lu jot a dem, mu am responsable bu ko wax ne 108 millions jot naa dem sax, kon ça veut dire que jot naa boobu am na lu des. Kon lépp lu mën a am, même boo ci kaas sa doléance sax, nga waxee ko noo xamante ne danga koy teg ci table bi, bokk ko patriote yëpp, sans nga waxee ngamadi ak tàngoor. Patriote noonu lay doxalee. Waaye jékki-jékki rek di xataraay, di dal sa bopp, di xataraay ba mel ni kuy xeex ak Macky Sall. Tolluwuñu foofu gra, tolluwuñu foofu, tolluwuñu foofu moo la.
Naby Vision.
Yow xelu Ousmane Sonko moom ngay jéem a weddi, xelu Ousmane Sonko, Diomaye, fulam, faydam, yow moom ngay jéem a weddi. Yow tagg leen démb ba pare, tey lu ndaw li am dara leeragu ci, nga taxaw ci réseaux sociaux yi rek di xataraay, di dal seeni kaw comme ça. Mais loolu dafa yomb waaye grand, loolu warulaa dal, loolu warulaa dal moo la réglel te nga bàyyi booy wax yëradi ko bu ciy feeñ. Ay seen ndey moomu ko, seen bàyyi moomu ko, loolu waroon naa ñàkk. Waxu ko yaradiku la, te wax yooyu waroon nga koo jombal sa bopp. Yaa ko wax, ñu wax la ko nag. Genre wax yooyu na nga koy moytu, jëmale ko ci suñu njiit yi. Da nga wax ji boo paree nag, comme wax nga ba pare, te wax moom bal la, bu xasee tàkk rek jeex na. Léegi toogal nag nga xaar retour bi, di nga ko rëccu de. Barke Seydina Muhammad, lii nga wax boo ko rëccuwul ma xàcc génn ci patriotisme.
Naby Vision.
Di nga ko rëccu. Xam nga fu ma ko teg? Xelu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, suñu dirigeant yi, seen xel yi, seeni maturité politique, seeni xarañteef, fi ñu jaar ba jël réew mi ak fi ñu tollu tey. Moo tax ma wax ko, ci erreur nga nekk grand, ci erreur bu rëy nga nekk. Waaye erreur bi nag waroon naa sedd, mais dafa tàng, parce que ni nga ko waxee dafa ànd ak yare dikku. Man moo la daal da nga amee rab. Yow fi nga war a wax xataraayu ak fi nga war a wax warul wax waxee xataraayu, xamuloo ko. Ah, réglel dégg wax nga ba pare nag, toogal nga déglu. Question de temps bi ma la wax mu ngi ñëw, nañ ko dàq, mu ngi suñu kanam, te dinaa defaat vidéo tontu la.
Naby Vision.
Patriote pur, vrai sens du terme, day réglé.